Déglu di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Soxna Jaaratullaahi Mariama, di bis bu tedd, bis bu mag, di nuyu bokki jullit yépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di am mbégte bu baax ngir ànd ak yéen ci bis bi, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi di ngeen di def ngir fas yéene dëgtal képp koo xam ne yaa ngi fi mu xam li nga xam ne mooy xew ci jotaay bi.
Génnal sama
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ndax boo moytuwul sama téléphone dafa dagg.
Waaw, dafa def.
Léegi bu paree kon fas yéene waxtaan sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay sëriñ bi, di nuyu mbokki jullit yi ñuy déglu ak yi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi, bis bi nga xam ne jullit yëpp ñoo ko bokk, muy bisu Soxna Mariama Bousso, doon bis boo xam ne bis bu tedd la ci lislaam, bis bu mën a jëlee ay bind yu bare bare bare. Di leen am mbégte ci ñëw ngeen ñëw fii ngir fas yéene dëgtal ay kàddu laaj lu aju ci bis bi.
Xam naa sunu laaj bu njëkk mooy diggante Mbàkke ak Bousso bi, complicité boobu lan moo ko waral?
Waaw, Mbàkke Bousso bee xobee leen boole la Sëñ Musaa Ka wax. Loolu sax dana ci occasionné wu. Damay gis ci TikTok bi fan yi ñu koy partagé lu bari. Benn historien di wax ne Maam Jaara maraaxil yi mu boole dafa bëri, di wane ne mi ngi bàyyi ko, mi ngi juddoo Gollare, màggee Mbàkke, diggante Mbàkke ak Poroxaan. Waaye Soxna Jaara juddoowul Fuuta, maamam sax juddoowul Fuuta. Loolu dafa mat a corriger bu baax a baax, ndax histoire dafa xaw doy waar. Fuuta Sëñ Amath Bousso moo fa jóge, doon wër ay bokkam ku ñuy wax Sidi Ali ak Bokar Ali, di leen wër ba agsi Jolof. Yàlla dogal mu doonoon nit ku baax ku yéeme, koo xam ne bi nga xamee ne benn buur nekk Jolof ay dagam gis nañ ko, ngir am na ñu ne sax dañ ko doon fexeel ngir lor ci moom ci alalam wala dara. Waaye Yàlla dogal mënuñ ko, ndax kaaraangeel suñu borom aw rëdd la rëdd, mënuñoo àgg ci moom. Ñu gaaw wax buur bi ne ko gis nañ fi kilifa goo xam ne fexeel ba bu la ci kenn njëkk, ndax xam nañ ne kilifa la, ngir mu mën a dëkk ci sa gox bi. Yàlla dogal buur ba ñëw waxtaan ak Sëñ Amath, laaj ko luy say tànk, mu ne ko damay wër samay bokk yu fi bàyyi ko. Mu ne ko te nga bàyyi ma jàppale la ci, ndax man maa la gën a mën a sori, am naa ay dag ay fas. Waaye loolu lépp doon wax nañ ne jàppale na ko sax ci wër bi, waaye da ko bëggoon a téye daal, di ko téye, di ko téye, di ko xool ba yàgg mu ne ko xam naa ne yéen du ngeen nangoo dëkk ak ñun, waaye mën nañ leen a daggal, mën nañ laa daggal fii ci suñu wet. Mu daggal ko ci fu ñuy wax Mbusoo bi, ci diggante boo jógee Mbàkke Bari di dem tund Jeewal, da nga jaar ci biir Mbusoo bi. Mbusoo bi googu la Sëñ Amath Bousso nekkoon ak njaboot gi mu àndaloon. Yàlla dogal bi mu demee ba mu yàgg mu mat a samp, bëgg a samp kër, buur bi ne ko am nay kilifa yu nekk fi ñoo xam ne ñu baax la, dëkk bu ñuy wax Xobe, sant Siise. Foofee la dem jël fa soxna suñuy wax soxna Xujja Siise. Soxna Xujja Siise ci la Sëñ Amath am ku ñuy wax Sëriñ Matabara Bousso ak soxna Bousso. Boo gisee Sëñ Musaa Ka naan Mbàkke Bousso la xobee leen boole, foofu la fekk na maam Maaram nekk Mbàkke Jolof, te diggante Mbàkke Jolof ak Bousso bi sorewul. Looloo dogal bi nga xamee ne Sëñ Amath jël na soxna Xujja Siise am ci Sëñ Matabara Bousso ak soxna Bousso maam Maaram jël ko. Foofa lañ tàmbalee jaxasoo, am ci Ahmadu Soxna Bousso ak Sayor Soxna Bousso. Ahmadu Soxna Bousso moo jur maam Asta Waalo Mbàkke mi jur maam Jaara. Sëñ Matabara Bousso moomu di doomi soxna Xujja Siise moomu mooy bàyyi ma Bousso Awa Mbay, sëriñ ma Muhammad Bousso. Sëñ Muhammad Bousso mooy waajuru sëñ Bousso bi. Nga xam ne kon Matabara mii maami maam Jaara sax juddoowul Fuuta, mi ngi juddoo ci Bousso bi. Kon soo déggee yenn historiens yi naan Fuuta Gollare la juddoo, Gollare fa lañ tasaaroo, waaye nag jóge nañ fa bu yàgg yàgg. Ñoom Bousso bi yëpp fa juddoo. Lan moo leen jële foofu? Foofu lañ dëkkoon ci Bousso bi, mooy bi Maba Jaxu Ba di woote guerre, fekk na sëñ Bousso bi doon nit ku yéeme, Ku bëri baatin, ku jàmbaare, ku bëri xam-xam. Maba bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom la gënoon a ciblé ngir ñëw ànd ak moom. Wax nañ ne bi mu fa yónnee sax am na ci ñoo xam ne doon nañ gàntal, waaye dafa yónni woon ay rajo ngir ñu déglu li sëñ Bousso bi di wax. Waaye sëñ Bousso bi dégg naa bi mu wax kay dana lii sañuñ koo gàntal ndax jihaad. Sagam dañuy lor ñooñu lislaam, ñu bëgg ñu booloo ba dëgër ba duñ leen lor, loolu kon dañoo war a wuy ci. Ci la ànd ak bokk yu bari ci Jolof ñu ñëw wuy si xare bii. Loolu moo waral mu nekk Naawel bi. Te kat histoire Maba Jaxu léeg-léeg nga dégg ñu nettali ko ba mu àgg te njàmbaarug sëñ Bousso bi duñ ko ci boole. Te sëñ Bousso bi biñ ñëwee daje Maba dane mënuñoo ñàkk njiit, mënuñoo ñàkk tamit mufti boo xam ne moo ñuy gindi ci suñu diine. Ñu ne kooku nag dafa war a am ay qualité yu ñu koy tànnee, mooy du doon koo xam ne saa suñ ko jattee ci masala day dem di ubbi ay téere wala dara. Yàlla dogal masala muñ ne cocc rek sëñ Bousso bi day toog fi mu toog léppam ci dënnam man cee ubbee. Loolu tax nag ñu def ko imaam koo xam ne tamit mooy mufti bi di àtte di ubbee. Waaye tamit dafa doon koo xam ne tamit noonu la jàmbaare woon ci xare, ci xeex. Noonu la tàgg doomam yëpp tamit ci loolu la doon tàggat, maanaam da leen doon jàngal gawar, fet, jaasi, fetal. Noonu la jàmbaare woon. Wax nañ ne bi almaami Maba Jaxu di bëgg a dem sax ci xare Sokk ci boppam seetal na ko ne ko ay munqalibin yanqalibu naas, xare bi du baax. Maba ne ko man kat mënumaa ñàkk a engagé, tey ma bay bëggoon naa des ci xare ci jaar bi. Wax nañ ni bi nga xamee ne Maba daanu na, moom Sëriñ Bousso bi moo fa des, jël ko waajal ko denc ko. Noonu yi sax fekk nañ ko def ko lu nekk ba jàpp ne bàyyi ko na fi, bañ siiwal sax ci Maam Asta Walo ci ne Sëriñ Bousso bi bàyyi ko na fi. Maam Asta Walo ne man juruma doom ji des ci xare bi. Gis tuut ñu gis ko mu ñëw te fas wi jiitu si woon na ko. Bi mu ñëwee nee nañ biñ ko lalalee ba mu tekki ay takkaayam, li rot ci moom ci ay bal biñ ko nattee mat na àndaar. Ak te Sëriñ Bousso bi mooy nijaayu Seexul Xadiim, maanaam ngir wan leen ne sëñ bi ay bokkam yàgg nañoo jàmbaare. Moo tax sëñ Basiiru sax bi muy melal mbokk sëñ bi ci Minanul Baaxil Xadiim, bi mu agsee ci Soxna Jaara ak i bokkam, bi mu waxee melokaan yi nekk ci Soxna Jaara, dafa wax ne sëñ Bousso bi tamit nit ku baax la woon, koo xam ne borom xam-xam la woon, ku ragal Yàlla woon, waaye ku jàmbaare la woon. Ba pare indi wenn bayit ci wane ne bayit wi sax mooy mandargaal kan mooy sëñ Bousso bi, muy jamaxa sajaata wal xuduuxa li rabbihi ma ahsanal mihraba fil mihrab. Daal ne sëñ Bousso bi mooy koo xam ne su ma la ko bëggee wan ne daal mooy ki nga xam ne dafa boole ak njàmbaar ak toroxlu ci borom. Boo demee ci jàkka ja ci biir ci mihrab bi mooy jiitu, waaye boo demee ci xare ba it mooy jiitu ci kanam, mooy jiitu ci kanam. Sëñ Bousso bi moomu nag moo ko Soxna Jaara ñoo bokk lépp. Moom moo ànd ak Maam Asta Walo ñu ñëw fii ci xare bi. Yàlla dogal ak taawam Maam Asta Walo di Soxna Mati Bousso, ki nga xam ne moo doonoon kilifaam di Sëriñ Baara Xuja Ñang, ñoom ñi ngi nekkoon Tundóof ci wetu Kaffrine, foofu lañ nekkoon. Maam Jaara Bousso mii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey jii, Soxna Mati Bousso boobu di taawu Maam Asta Walo moo ko yar, moo ko jàngal ba muy dem kër foofu la bàyyi ko. Kon kooku it borom xam-xam la, waaye Soxna Asta Walo nag moo yéeme woon, ndax mag mu bari xam-xam te baax te jàmbaare te mën a yar. Waaye Sëriñ Mouhamad Bousso moom di doomu Sama Baay tamit borom xam-xam la woon, ndax moom ak Maam Balla Aïssa ak sëñ Masamba Anta ci sëñ kii Masamba Marème ñoo bokkoon di jàng. Bàyyi sëñ Masamba Marème Diop sëñ Masamba Anta Ceeb ñi nga xam ne moo doon masiyal Maam Jaara ci bayitam yooyu nga xam ne bu ñu xamee ci qualité Soxna Jaara rek ci ay bayitam ngay dellu. Ndax li may wax nii sax moom wax na ko ci ne ay nijaayam ak i baayam ak i maamam, Soxna Jaara mun na ñàkk mel ni ndax dafa judd ci baax ak ci jàmbaar. Waaw, jikko yi ne woon ci moom moo tax moo ko doon melal. Kon histoire boobu dafa laaj gëstu ko bu baax a baax a baax. Kon bu ma déggee ñu naan Soxna Jaara Gollare la juddoo, jaar na su ma amee occasion bii nii tey ma occasion wu ci yéen, fexe tamit ngeen tasaarewaat loolu. Ñu xam ne Soxna Jaara maamam sax judduwul Gollare, maamam Matabara mu ngi juddoo fii ci Mbusoobe, baayam Mbusoobe gii la juddoo, fa lañ dëkkoon. Xare bi moo leen indi fii, ñu ñëw bi xare bi Maba Jaxu daanoo ñu nekk fi Naawel ba ma Asta Walo jóge fi bàyyi ko fi, ñu denc ko Naawel.
Sëñ Tuubaa moo ñaan Sëñ Bousso bi ngir mu jógee fii ci Saloum ñëw dëkk seeg moom ci Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa génn këru boppam joxe ko, jox ko ko, mooy fii ñu ko denc tey ci armée li ci Bousso bi ci Mbàkke Bawol. Kon loolu mooy histoire dëgg-dëgg dëgg dëgg. Soxna Jaara nag kilifaam la àndaloon muy Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali daloon fii, Yàlla dogal yàggu fi sax, wax nañ ne fi amee at sax wala bu ko Yàlla dogal mu bàyyi ko fi, ñu denc ko fii. Waaye nag liggéey bu barkeel ba ak njàmbaar ga ak farlu ga ak ragal gi boroomam ak fàggu gi ñu fàggul texee àdduna ak àllaaxira muy Seexul Xadiim bi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Bu fekkee am na ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku mat sëkk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mënoo cee génne Soxna Jaara. Ndax nit ku nekk dafay bëgg ku ko dimbale ci bi muy ndaw, muy wan ko ak mbaax. Te mën nañu wax ne ci saayir bi nga xamee ne sëñ bi xamagul lu bari, Soxna Jaara daf ko doon won ak mbaax. Ci bi nga xamee ne tàmbali naa mën a wax, ci la ko doon nettali yu baax, di ko nettali góor Yàlla yi. Sëñ Basiru nee na da ko daa wax ne ko min dax bi saalihiin qiyaama layli, góor Yàlla yi dañ daa fanaane taxaw guddi. Sëñ bi daa dégg loolu tax muy génn di taxaw ci ëtt bi ngir bëgg a bokk ci góor Yàlla yi. Doonoon ko mën a yare, ku am kersa, ku mën a joxe ñam, ku jàmbaare, ku nangoo liggéey, ku bëri xam-xam. Loola jeexital na ci sëñ bi lool. Ba noppi ñaari mbir yoo xam ne bu ñuy nettali histoire Soxna Jaara war nañ koy nettali, Sëñ Abdou Lahad wax nañu ko. Benn bi muy ñaari mbir bi nga ñaar yi gën a tar ci nattu sëriñ bi, Soxna Jaara da ko faa fekk. Bi ci njëkk mooy bi nga xamee ne ñu ngi ko doon dugal ci néeg boobu ci Ndakaaru. Néeg boobu nga xam ne sëñ bi dafa wax ne su ma ko fàttalikoo li may bëgg a def mooy dem jihaat, jël sama jaasi dem jihaat. Néeg boobu bi nga xamee ne sëriñ bi dugal na tànkam te rab gi sar ci tànkam ak xat-xat ya ak xet gu bon gañ fa nekk, te fekk moom loolu la jaayante woon ak boroomam, ci ne ko du ma ne oh, du ma tiit, du ma raf. Soxna Jaara moo ko fekk ne ko ah, dëgëral nag te bul yox yoxi, bul tiit, ndax li nga jaayante ak sa borom na nga fexe ba nanga ko def, defal ko. Sëñ bi mel ne gën a jaajuwaat. Sëñ Abdou Lahad nee na it kàmb googu ñu ko dugaloon ci géej gi, nga xam ne dañoo gasoon am kàmb goo xam ne dañ koy def ay kubéer yoo xam ne boo ca dal rek day jàll, ba noppi tàngal biir gi ba mu tàng, ñu maasale ko ñëw teg ab der. Biñ ci indee sëñ bi, sëñ bi teg tànkam ci biir kàmb gi, tubaab yi maasale kaste bind wane ne jóge na fi. Nee na bi mu demee ba kubéer yi ubbi ko ba àgg ba fa mu sës, Sëñ Tuubaa nee na lu dul rek mu gis Soxna Jaara jàpp ci ay mbaggam génne ko teg fee ne ko wéyalal sa liggéey. Kooku kilifa la. Kon nag képp koo xam ne jigéen nga, war nga ko roy ci jikko yim amoon, ci qualité yim amoon, ci melokaan yim amoon, mooy xajoo ak yaatu ak mën a joxe ñam ak déggal sa kilifa ak trouver solution bu kilifaam jaaxle ak mbaax ak mën a muñ. Yooyu ay qualité la yoo xam ne soxna su nekk war na ko roy ci borom kër. Ak dégg ndigal, dégg ndigal moo ko andi. Am na ñoo xam ne tey su fekkoon ne seen borom kër doon na ñëw ci xare wala tartar yu mel nii, mën nañoo bañ a ànd moom. Te Soxna Jaara dafa doxee xuru Mbàkke ne Poroxaan ngir ñëw. Loolu dégg ndigal moo ko may, moo ko waral. Kon nit la koo xam ne daal li tax ñu am lii, képp ku di ab taalibe war nga koo delloo njukkal. Waaye nag bokkam yeeg baayam yeeg magam yeeg maamam yi ñi ko wër, ñoo ñëpp it murid yi war nañ leen a delloo njukkal bu baax a baax. Kon bis bi bis la boo xam ne bisu askanu Mbusoobe la. Mbàkke Mbàkke yi moom jàpp nañ ne seen bis la, waaye nag bis bi seen bis la, askanu Mbusoobe ñoo ko moom.
Askan bu soobee
Waaye nag Maam Mor Anta Sali tax na ñoom tamit ñu xajal leen ci, waaye bis bi nag moom Soxna Jaara Buso mooy borom. Kon ñi ngi ndokkeel askanu Mbusoobe yëpp, di ndokkeel askanu Maam Mor Jaara, di ndokkeel jullit yëpp ci bis bu tedd bii bu sell bi, di ñaan suñu borom mu sutural ñu, defal ñu tawfeex ak taysiir. Xam naa ne soo amul beneen laaj, li ma gënoon a ñor moom ci bis mooy ñu nettali leen histoire bii nga xam ne ñu ngi koy wuutale ak li am, te man moo
xanaa beneen laaj bi ñu ci dolli rek mooy Soxna Jaara ci Poroxaan, Maam Mor Anta Sali Deqale. Maanaam ginnaaw bi Yàlla defee Soxna Jaara bawoo fi, Maam Mor Anta Sali daa delluwaat Deqale wala bi Maba Jaxu Ba laaxoo rek la mission bi jeex fi?
Maba Jaxu moom bi mu làqoo fii, doomam Sayer Mati sax jël na mission bi ab diir, waaye nag kàngam yi ëpp yi àndoon ak moom dañoo dellu fañ jóge woon. Xam naa ne suñu Bousso bi moom maawel gi des na fi lu yàgg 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 ba mu yàgg sëñ bi jël Maam Mor Anta Sali tamit dafa dellu fa mu bàyyi ko woon.
Waaye moom li tax mu nekk Deqale mooy Lat Joor mi nga xam ne moom ñëwoon na fii ci ci xare bi, jaxasoo fekk Maam Mor Anta Sali, gis ak mbaaxam ak xam-xamam. Bi nga xamee ne xaw na buur moom it dafa sàkkoon ci Maam Mor Anta Sali ba sëñ Bousso bi doon taxawoo fii ci Maba Jaxu, moom it mu taxawoo ko Lat Joor, waaye nag dawul nangoo dëkk ak moom, moo tax ñu dandante fu ñu mën a nekk, kee day dëkk fii ba kee dëkk dëkk lee.
Ñeneen ki dëkk.
Moo tax bi Lat Joor nekkee fële, Maam Mor Anta Sali tamit nekk Mbàkke Kajoor. Waaye nag moom bi mu fi bàyyi ko, moom moo digle na nañ ko yóbbu Deqale denc ko. Waaye Mbàkke Kajoor la dëkkoon. Mbàkke Kajoor xam nga Deqale sorewul. Deqale xam nga boo ñëwee ba Fass Touré ci ngay jël raara bi jëm noonu pour dem Deqale. Mbàkke Kajoor da ngay continuer. Léegi loolu moo waral Lat Joor tamit bi mu fi bàyyi ko moom it digle woon na moom it nañ ko denc foofu. Loolu moo waral seenu nekk fa. Waaye maam Jaara moom ak nekk mooy dafay nelawee, te booba xam nga ne jël nit di ko yóbbu fenn xewut ñu denc ko fa. Waaye xoolal ñi fi nekkandoo la woon ak barab bi ni mu soree ak ni mu lëndëmee, lu tax barabam dem ba mel nii, bañ koy màggalal màggal ko toll nii. Kon loolu jëf la, liggéey la, barke la. Waaw, loolu mooy li ko waral.
Jërëjëf, xam naa waxtu yi dafa ñu daa jige ngir rek ñu tënkal ko foofu noonu.
Jërëjëf. Waaw, ay
Di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm moom mi nga xam si maanaam moo di Sëriñ Abdou Lahad.
Waaw, amoon naa ci message.
Waaw.
Abdoulaye Bousso Thierno. Waaw, man am naa message bu ma jàllale tuuti rek bu sëñ bi daaneel.
Waaw,
waaw.
Waaw.
comme ni nga xamante ne si maanaam noonu la amee ak li nga xam si maanaam ñu àndoon ceeg Sëriñ Abdou Lahad ci Thierno, di jàmbaar joo xam si ñëpp xam nañ ko bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ne si maanaam.
Abdoulaye Bousso Thierno.
Kon xanaa dañuy jàllale kàddu gi Sëriñ
Touba Lo.
Touba Lo mi nga xamante ne si Yàlla dafa def moom it mu yor site bi nga xamante ne si maanaam moo di daaray soppe Serigne Touba.
DSS TV.
Waaw, di DSSS TV, maanaam di daaray soppe Serigne Touba. Xam naa kon dañ koy daal di jox kàddu gi. Serigne Touba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mame Gor, ñu ngi lay nuyu bu baax, di siyaar bu baax Sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno. Ci naka noonu tamit ci lañ siyaar bu baax Sëriñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar, Sëriñ Abdou Lahad Bousso Moutalib, Sëriñ Abdou Lahad Bousso Mam Asta. Mu mel ne que ñoom ñëpp tey jii gis nañ leen, siyaar leen ci seen bisu maam bi, ndax ku lu Bousso bi rek tey jii bis bi sa bis la, ndax bisu Soxna Jaara la Bousso. Kon képp ku sant Bousso tey jii rek ab sët nga ci bis bi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, ànd ci ak waa Baol Média Info, di am mbégte ak contentement bu baax ci liggéey bi nga xam ne si ñu ngi ko àndoon ak yéen ci ngoon ba léegi, ngeen di ko def en direct, nga xam ne si ne mi ngi jàll ci internet bi, en même temps di jàll ci rajo bi. Muy liggéey bu rafet, ñu ngi ci am mbégte ak contentement. Waaye itam di nuyu au passage suñu jëwriñ ci diaspora bi, muy Serigne Assane Diop Xidma. Moom itam ñu daa ko ànd at mu jot, heure daaw rek ñoo ko àndoon ci liggéey bi. Ren Yàlla dogal mi ngi Espagne, mu amoon yéene màggal si waaye jotte ñëw. Mu yónnee ñu ay kàddu sant ak kàddu siyaar ne buñ dikkee nañ ko jottali Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno bi nga xam ne si ne moom lañ toogal, mu àggale ko ci Serigne Abdou Lahad Bousso Mokhtar, waaye itam àggale ko Serigne Afi Bousso bi nga xam ne si ne mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp ci daayira Muxaddamatul Xidma. Ci biir loolu rek ñu laasoo misance suñu mbokk yi nga xam ne si ne ñoom lañ bokkal nekkal Côte d'Ivoire, te Yàlla dogal ñu nekk fa représentant daayira Muxaddamatul Xidma, ci rawatina li nga xam ne si ne mooy liggéey jumaa ji, waaye itam ci li nga xam ne si ne moo jëm ci ndogu yi, te mu mel ne que ay fan yu néew moo dox suñu digg ak ñu àgg ci loolu. Tam ñu ngi ci nuyu au passage ki nga xam ne mooy jëwriñu daayira Touba Adjamé di Serigne Magoumba Thiam, ak Serigne Bara Fall Xidmatul Xadim, ak Serigne Balla Diop jëwriñ Touba Yamoussoukro, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne si ne ñu ngi ci Touba Yamoussoukro yëpp. Kenn ku ci nekk xam ne sew tur, waaye buñ ci bëggee tàbbi ci biir ak matal du am, te dañuy bañ xel di ko gisee ñenn, waaye buñ ko teg yi loxol Serigne Bara Fall danañ ko mën a àggale ci jëwriñ yëpp. Ñu ngi leen di soññ ci li nga xam ne si ne mooy liggéey jumaa ji, rawatina ci li nga xam ne si ne mooy ndogu yi. Ay fan yu néew rek moo tax ñu àgg ci, comme ni ma ko waxee woon. Bu ko defee kenn ku nekk bàyyil ko xel mu si yitte. Loolu am message la woon bu ma ne woon bu ma accès te ji ci kanam sëñ bi dinaa ko jàllale, fàttali ko sama bopp, soññi ko sama bopp, waaye soññi ko mboolem jëwriñ yi nga xam ne si ne ñoom lañ seqal Côte d'Ivoire yëpp, rawatina ci daayira Muxaddamatul Xidma. Ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax, di ñaan Yàlla rek ñu yàgg ko fekkee ay déwén yu déwén, sëriñ si yàgg woote te ñu yàgg wuy si sëñ Muntaxa ñi nga xam ne si moom la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Yàlla na ko suñu borom gën a saxal, gën ko bàyyi am xel, waaye may ko kàttan ba yéene bi nga xam ne am na ko yéene liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, suñu borom defal ko ci ndam mu ànd ko sët yi maam Soxna Jaara yëpp.
Am nañ mbégte ak contentement bu baax ngeen àndoon ak seen la DSS TV.
Xam naa kii, xam naa sëñ Touba.
Waaw.
Mënuñu la bañ a laaj nag bu ñu nee Xidmatul Xadim, ñun gis na taxawaay bi am ci biir Touba. Ndax kon Muxaddamatul Xidma.
Waaw.
Maanaam gis na taxawaay bi am ci biir Touba. Ndax xam naa ku dem jumaay Touba gis ko, ku dem ci béréb bi jullikaay yi nga xam si mooy diggante Tabaski ak Korite, di nga gis taxawaay bi nga xamante ne si moom la daayira bi am. Maanaam yow mi nga xam ne yaa nekk Côte d'Ivoire, seen taxawaay lan la fa doon?
Waaw, sëñ Maam Góor, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Waa Côte d'Ivoire moom xam naa dama leen di gën a soññ rek, waaye wax dëgg Yàlla réew yëpp a ngi dox, Côte d'Ivoire mi ngi dox, waaye bu ñu sañoon ñu gën a dox bu baax a baax a baax a baax. Waaw, am na benn jamono daal jekk-jekkoon na sojjet nga bañ ne woo mi ngi dox, waaye mu mel ne que dañoo jekk-jekki laalaat suuf. Loolu nag man dama xaju ci nës nës moom bu ma sañoon daal maanaam ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, te am nañ ci mbégte nag ak contentement bu baax ci ndaje bi nga xam ne si moo weesu ci màggalu 2024 bi ñuy def réunion générale bi ñu amal kër Sëriñ Afi Bousso al imam, kii nga xam ne si ne mooy Serigne Bara Fall Xidmatul Xadim, jëloon na fa kàddu wax ne bu soobee Yàlla ndegam suñu borom ànd na ci nii nga xam ne si ne noonu la daal doxi, bu soobee Yàlla dana ko weesu. Buñ sañoon nag mu weesu ko. Waaw, waaye nag maanaam daal xam naa buñ sañoon daal ñu gën a góorgóorlu bu baax. Waaw, donte que xëy na message bi jàll na fépp, waaye Côte d'Ivoire moom donte que message bi jàll na tam doxin bi yeex na. Waaw, kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaw, loolu daal xam naa ko ci.
Kon dañ koy jaajëfal baax a baax moom Serigne Touba Lo, yaakaar naa moo nekk njiital de kii maanaam site bi nga xamante ne moo di DSS TV, maanaam di daara sopp Serigne Touba nekk fa moo di diwaanu Côte d'Ivoire. Kon sëñ Fallou, bu fekkee amaatoo benn laaj, dañ lay rendre antenne bi nga continuer ci programme boobu moo di 88.5, ñu continuer fi maanaam moo di diwaanu Porokhane.